Asalaamaaleykum. Suuri Suuri, doo sourire de, doo sourire. Souri Kaba, doo sourire, ndax li lay tax a sourire mooy diggante président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye jaxasoo. Loolooy tax nga sourire. Moo tax ma ne la Souri Kébé doo sourire, ndax diggante boobu la ko tëgg tasu ko. Damaa gis Souri Kaba, xam nga sourire, waaye doo sourire, doo sourire. Sourire gi tubaab di wax ree, xaqtaay, xequ, doo ko def. Souri Kaba nee na il paraît que baatub il paraît que moom ba nga ko dugalee rek ci laa xam ne waxoo dëgg moom, ndax léegi waa APR moom bu ñuy fen ay kale la ñuy jël, bu ñuy fen mu leer leen dañuy fen, il paraît que la ñuy wax. Il paraît que, il paraît que rek gaa yi war nañ ma koo tekkil man lan lay tekki ci wolof. Ñaar daal, fenkat boo gis muy wax il paraît que, lu ci bëri da koy jiital il paraît que. Mooy Adama Fall li ko teewoon a dugg kaso muy il paraît que. Mu ne il paraît que am na groupe député bu dem ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour mu signer pour 2029 mën a présent, mën a bañ a présenté wu. Laay la doo sourire de, lii may def doo ko def sourire. Ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko mu jaxasoo moo lay tax a sourire, waaye Souri Kaba doo sourire nii, doo ko def, doo sourire. Sourire yow xanaa dégluwoo président Bassirou Diomaye Faye ci la 4 avril bi jàll? Dégluwoo ko déclaration bu njëkk ba nag? Déglu nga ko? Nee na président Ousmane Sonko xeex na 10 ans, xeex naa 10 ans pour fal ko, mënuma koo fal. Mu xeex 10 jours fal ma, te xeex ba ma nekkoon pour mu falu doon président ca laa ne. Première ba la ko wax, première ba. Léegi dama ne la sourire su fekkonte ne dafa am lu ñuy wax ne mouvement soppey président Ousmane Sonko moo am ay carte membre yu ñuy jaay, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy njëkk a jënd aw carte. Xanaa doo gis, xanaa doo dégg. Saytaane nga, jaxasekat nga, doo wax katu dëgg. Li nga xam ne mooy seen objectif ak di seen yéene mooy président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaxasoo, ngeen toog di sourire. Waaye sourire doo sourire, ci mer ngay dëkk ak wax lu dul dëgg. Macky Sall nag moo nu yeb. Man xawma lan nga woon ci dëkk bi. Man wax dëgg Yàlla xawma woon ministre nga, xawma woon DC nga, xawma woon lal nga. Waaye daal en tout cas am na lu la Macky Sall faloon. Mbonu Macky Sall nag ci yow laa ko gën a gëme, ndax yow waroo falu ci réew mi, ndax boroom xol bu bon nga, ndax ñaari nit yu jaxasoo moo lay tax a sourire ba tax di kàcc sa kàcc yu metti yii nga di ko kàcc te yori doom, yori jabar, nga taxaw di wax loo xam ne yow leer na la waxoo dëgg. Say doom xam nañ ne waxoo dëgg, say jabar xam nañ ne waxoo dëgg, ña nga bokkal dëkk xam nañ ne waxoo dëgg, nga continuer di insister ci loolu. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na daa bëgg ministre fort, DC fort, premier ministre super fort. Looloo leen ni rey, te loolu nag par la force da nga ko dégg. Te yow suuri sax, yow daa am loo war a leeral. Yow daa am loo war a leeral. Mooy bi président Ousmane Sonko génnee di wax fi detu Sénégal toll ak falsifié, da ngaa bokkoon ci ñi génn weddi te tegoo ko fenn. Waa Cour des comptes génn joxe document, nga bokk ci ñi weddi waa Cour des comptes. Cour des comptes génn bërki démb def ay leeral, weddi leen, démenti leen, sànni leen ci àll ba, génnaatoo nga génn ci yu ñàkk fayda yooyu. Kaay leeral lii, looloo li gën a wóor suur yi. Mais li ma la mën a xamal daal mooy doo sourire. Bu fekkente ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président Ousmane Sonko ngay xaar ñu jaxasoo, doo masa sourire. Amal jom, amal fulla, amal fayda, amal looy jomb. Am réew mënoo fee nekk Ëppal lu mat 60 at jëm 70 at, bëgg fee nekk di wax loo xamante si ni ay gone yu ndaw ñooy taxaw di la weddi nan la waxoo dëgg. Moo tax ku ñàkk jom nga, ku ñàkk fulla nga, ku ñàkk fayda nga. Li leen tiital ak li leen yitteel ak li leen ñor, ñorut Pastef, ñorut président Ousmane Sonko, ñorut président Bassirou Diomaye Faye. Ni ngeen def ba dugal Sénégal ci jafe-jafe yi, nun leen ci génnee, ci loolu lañ nekk, nekkuñ ci leneen. Sénégalais yi ñoo yor seen cëggal guy, ñoo xam kan koy jox 2029 ak kan ko dut jox. Mais li yitteel président Ousmane Sonko mooy naka la ñuy def ba 5 ans yi ñu jox réew mi, ñu def ñu fexe ba jub, jubal, jubbanti, ñu fexe koo doxal ci réew mi. Benn mandat, deux mandats ñoruñu. Li ñu ñor mooy fexe di wax sénégalais yi dëgg, di leen teg ci yoon ba fu mu yem neex. Lii mooy li ñor président Ousmane Sonko, fii la taxaw. Sénégalais yi nag ñoo xippi seen bët di ko xool, ñoo taamu dëgg, ñoo taamu jubal, ñoo taamu jubal jubbanti, ñoo taamu président Ousmane Sonko. Ñoo ne ko yaanu doy ba 50 ans, yaanu doy ji du dañ ba keneen kum joxoñ ñu topp ko. Moo tax da ngeen dem toogi, xol yu bon moo leen di rey. Sourire doo sourire de, sourire doo ko def ci xol bu bon ci ngay dee, incha Allah.